Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi fii ci Touba, ci pàkk bu tedd di kër sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ci ndigalal sëñ Sidi Mbacké, xalifa général di Cheikh Abdou Lahad, ak njaboot ak Cheikh Abdou Lahad gépp. Ñu teew fii nag tey ci pàkk bi ngir doon am ndigal lu fi sëñ Fallou Fallam sëñ Amdi Yaasin am, ànd koog bokk ak taalibe ak njaboot gi gépp, muy ab bâtiment buñ fi doon fondation ba war a toll ci coulage bi tey jii. Ah, gan ñu baax nag, ñu tedd, ñu bokk ci bokk gi, di lépp sëñ Fallu, di xarit, di baay, di nijaay, di mbokk, teew fi ak njaboot gi ak taalibe yi. Ñu gën cee ràññee nag sëñ Laat moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Moustapha, ak kenn ci yoon yi koo xam ne kii ku ko tudd ñu xam ko, muy Baye Baara Mbodj moom Cheikh Rafal. Foo ko tuddee jotaay bi ñëpp xam ko, ak taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, di Assane Diagne Baye Fall ak sëñ Serigne Diop ak magam ju baax ji nga xam ne Saliou Diop ñoo fi teew, ak Banda ak dong yi ñëpp ngi di teew, ak sang yu baax yi nga xam ne ñoo fi bokk teew, ak Baye Kan. Kon nag Baye Sayar, kon nag ñu ngi jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Lahat Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Moustapha. Kon bisimilah sëriñ.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu jébal Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di sant Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Man xam naa samay kàddu moom du guddi, waaye damay ubbil sëñ Baar rek mu wax. Waaye man samay kàddu yëpp nag dama koy jooyal ci ñaanal Serigne Fallou Fall mi mu sëñ Amdi Yaasin, suñ borom dimbale ko, jàppale ko ba liggéey ba muy liggéeyal Serigne Touba ci kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké gii ci ndigalul ab xalifaam, suñ borom dimbale ko, defal ko kàttan, defal ko man, defal ko jàmm, teete ko ba lépp lu mu ci yéene mu jëf ci lu kayo njortam ci barkeb Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Ndax jëf ne dafa rafet, ndax ki nga xam ne moo koy liggéeyloo da koo doyloo, waaye moom daa doy. Sëriñ bi bari na ñu mën a liggéeyloo lool, waaye doy gi mu ko doyloo nag te mu doy moo tax lépp lu mu yëkkati di ko liggéeyal day jàpp ne su ko tegee ci loxoom rek la mu ci bëgg dina ci am. Ndax mboolem yi jàll liggéey bi tàmbaliwul tey, liggéey na fii ci kër gi ay bâtiment yu baree bare, liggéey na ko Daaru Salaam bokki barga, def loo na ko leneen ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne kenn mënu ko lim. Waaye loolu lépp nag da koo doyloo te mu doy, te lépp lu mu ko mës a yëkkati teg ko ci loxoom jëf na ci lu kay njortam. Yàlla na ko suñ borom doole jàppale ci doole maamam ba lépp lu mu yéene ci yoonu maamam bii fas yéene koo liggéeyal, fas yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké, suñ borom dimbali ko, jàppale ko ba mu jëf ci lu koy njortam. Sant nañ ko, gërëm ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sang yi ak sama bokki taalibe yi ci dëkk bu sell bii nu nekk, ci kër gu tedd gi, nekk ak ñu tedd ko ci jiitu di Serigne Fallilou Fall moom Serigne Amdi Yaasin Fall mu Serif Assane Fall mu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine.
Li ñu baaxoo rek ci la ne. Cheikh Ibra moom liggéeyal Serigne Touba képp moo doon itteem. Ñi mu meññit loolu la leen Yàlla baaxee. Sëñ Amdi mii nag di ca, sëñ Fallu mii nag di ca kenn. Ki nga xamante ni moo koy defarloo, di ko digal muy def, te du gis ci moom lu mu koy tere, bokk na ca Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad mu Seexul Xaddim. Li mu koy sant ay ndigal mu di ko def, tane di ko fa fekk, bari na lool, te lu ci sotti lu ne mu ne ko nii laa ko bëggee woon. Te damaa déggee woon ci Sëriñ Saliou Mbakke mu wax ni jëf ju sa bët tege, bu ca sa xol seddee, la ca borom am dinga ko ca am yow ma ca bég. Kon bu dee def lii wëlbatiku bëgg ku ko fekke ba mu dina ko wax, kon bëgg na lu mu ci am nu am ko. Kaay leen nu bokk nag neex naa dégg de, kaay leen nu bokk neex naa dégg. Waaye Cheikh Modou Aminta Fall kat daf maa waxoon ni ma ak taalibe kenn du ca sax. Nee na taalibe bunt la bu ñuy jaar rek, waaye boo àggee ci biir kër ga nag da ngay bokk ci ñi dëkk ci kër ga. Kon bu ñu la waxati lool nga ni rek taalibe la, borom yoonu murit la woo. Sëñ Modou Aminta Fall la ma ko wax. Aw addiyati, baatub aw bu dee wolof rek da ngay defee ne ak la, nangam ak nangam. Déedéet, ñett yooyu ñoom ñooy ànd, benn du wax bàyyi morom ma gannaaw. Waaw. Tuuba li abdin muridin saadixi lahumoo bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati. Baatab aw day nuroogu ak nangam. Déedéet, ñett ñoom ñett ñooy ànd. Da ngay nangoo bëgg ba li nga bëgg gënal la leneen loo warate bëgg. Boo loo amati def ko ci la nga bëgg. Nga wëlbatiku nangoo sonn te dooni nangoo kër këri ngir la nga bëgg te dooni sonn naa. Nangoo fab la nga am def ko ca te dooni li ma def ëpp na mbaa day jeex. Loolu la Sëñ Tuubaa bind de. Bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati. Kuy naw jëf doo def yenn yu rëy yi. Ku gaaw a tayeel doo def yenn coono yi. Ku sëg bëgg cuus boo bëggee tey bu ëllëgee nga noppalu. Am déet? Kii nag day Cheikh Ibra, ndax li tax muy Cheikh Ibra daa topp mbooram te deretoo ko. Munta def leneen lu dul moom. Loolu moo li mooy li ma gis ci sët yii. Ndax di way sama maam sëñ Modou noonu na sëñ Fallou Mbacké nee na maay doomi diw jërut di wax, ndax doomi diw ràkkal la, da ngay fexe bay diw. Lii nag mooy diw. Boo ko fekkee muy def yenn fere yi, boo demee fee ni kii mooy kan, ñu ne Serigne Fallou Fall la tudd de. Ñu ne ah, ci Paaleen la boo nga ah waaw waaw. Kuy way juram nga ne sëñ Amdi Yaasin Fall de la ñu koy wax. Ñu ne sëñ Amdi Yaasin Fall moom kuy way juram, ñu ne Serif Assane Fall. Ñu ne Serif Assane Fall, ñu ne Cheikh Ibrahima Fall. Luñ cey teg, ah waaw, kii nii lay mel, nii la war a mel, bokkul ak ah ndekete bokkuñu. Nit la mu doon da cey ne ba ñu xàmmee ko ca te du ko wax moom. Loolu ko Yàlla dimbalee. Sëñ Caam ab yar ak i teggin nit ñi dañu koy waxandoo ñu ànd, waaye bokkuñu de, waaye te mënuñoo tàggoo de. Yar ak teggin bokkuñu te mënuñoo tàggoo. Yar moom mooy sa cër yi la ñuy yar, nga xam nooy tooge, xam nooy waxe, xam nooy doxe, xam nooy xoole, xam nooy lekke, xamit nag boo toogee fi kilifa noo fa war a tooge. Loolu yar la. Teggin nag ci ñoom la ñu koy jële. Xam nga lan mooy teggin? Sëriñ Tuubaa ko bind. Sëriñ Tuubaa moo ne al adabu salaasa, teggin ñett la. Al adabu baynaka wa bayna rabbika, wal adabu baynaka wa bayna mislika, wal adabu baynaka wa bayna nafsika. Da ngay am teggin sa digg ak sa borom, am teggin sa diggante ak sa moroomum jaam, am teggin ci sa bopp, door a mën a jaar ci buntub jëriñoo teggin. Ñu ne teggin sa diggante ak sa borom mooy lan? Ñu ne an tamtasila amrahu Wa tajtaniba nahyahu wa taskuru ni'matahu wa tasbiru ala balaihi wa an maxsiyatihi. Da ngay topp ay ndigalam. Liggéeyal waaju baax ci ndigal Yàlla la bokk. Moytu ay tereem. Ñu sant la loo man nga googu def lenn la bala ca des. Bokkul ci ndopp ndigal. Ah, nga moytandi ko ay tereem. Waa ki deful lu ñuy tere nag. Nga mucc ay nattoom. War a mën a nekk ci néeg bu ñu climatisé ndax fàggul nañu la ko ba noppi. Man di lekk lu neex tey nelaw. Nga bàyyi yooyu yëpp toog ci ngelaw li ak poussière bi ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Mu ne teggin diggante jaam bi ak boroomam ngoog. Ñu ne luy teggin bi ci des? Mu ne teggin sa digganteeg sa moroom mooy looy bañ bu ko def kenn. Lii muy santaane bu ñuy gogo muy dugg ci peel bi. Am déet? Dañu maa wax ne Serigne Moustapha Bassirou Mbacké bi mu demee ci daara ji ba wàcc ba ñëw ci kër gi, daa jekki ba ruuj di jot. Woy jërëm woo ko, sëñ Bassirou, ne ko: "Bassirou, mbaa daa ruuj tàmbali ruuj kat jot na." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loola de tàmbali ji." Déggal ne sëñ Bassirou jël ab dabaam ak ab ratoom jëm ca tool ya laxasaayo. Naka la génn, dong yi doo gar ko, ne ko: "Mbàkke, foo jëm?" Mu ne: "Damay dem tool." Ñu ne ko: "Du ci dal, bàyyil nu defal la li nga bëgg." Mu ne: "Ah, kon kat duma ko bàyyee noonu, nan leen ñëm dem ca sëñ ba." Ñu di këf toog fi sëñ bi ak laxasaayam, gaa yi sukk. Mu ne ko: "La ma waxan laay def, waaye gaa yi ñoo ma téye." Mu ne ko: "Waaye ñoo nangu daba bi ci sa loxo ak rato bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon duñ la ko delloo." Mu ne ko: "Kon duñu la ko delloo. Man ngaa dem toog, daañu la ruujal te doo soññee. Kii daa xaw a dee moo tax mu mën a am lii." Ba dégg nga loolu? Dafa xaw a dee. Maamam jël ci nit ñi fayee ko, sëñu ñu koo bañ. Ndax ku jëriñ, ku liggéey jëriñu. Mbaa dégg nga? Damaa jëlee la jaajëfam de. Waaye la ñuy am du bokk la mu la wax jaajëf. Barke Cheikh Rafal. Ah, mu ne kon teggin sa digganteeg sa morom jaam mooy li ngay bañ bu ko def kenn. Santaanewul lu mu mënul mbaa nanguwu koo def. Waaye nangu nañu ko ci loxoom ne ko toogal nu def. Teggin diggante jaam beeg boroomam a ngoog. Lan mooy teggin diggante jaam beeg boppam? Loo bañ ko ko xam bu ca yàgg, looy bañ ko la ko fay bu ko leble. Kii ku ko fay borom du ko naqari. Am de sëñ Asan? Ku ko fay borom du ko naqari. Noonu nag ne la nekke moo tax ndigal di jóge ci waa kër Serigne Touba di ñëw ci waa kër Cheikh Ibra tam bokk ca, te lu ñu ko ci digal mu def ko nañu ko bëggee, wëlbatiku dékkaat ay loxoom tey dégluwaat. Ah, sëriñ bi boole ca ni: min aadaabil muridi suratul ijaaba ba'da sam'ihi da'wata sayxi wa husnu imtisalihi. Nee na bokk na ci teggini murid ne tekk di déglu sa ndigalal sëriñ, te boo ko déggee tëb tàbbi ca, te da ngay jort ni sama aajo ñëpp dana ca fajoo. Waxuma la sa aajo, waaye da ngay fajaale aajo yi. Yàlla na aajoom fajo. Yàlla na fi yàgg ak nun ak ku ko yéene. Yàlla na ko sama borom xaar te aar nun ñëpp ci daraja Cheikh Ibrahima Fall. Waase al atan bi sëñ bi wax ci digganteem yonant ak digganteem ak yonant bi. Yaa waase al atanim ni, waase al atanim ni, waase al atanim ni, waase al atani. Waase al atan mooy dënn bu yaa. Dënn bu yaa du lu ñuy meetare. Xam nga lan mooy dënn bu yaa? Ku dikk ko meloom nga xajoo ko ci sa biiru melo, ba ñu defee ni ñëpp a baax, te fekk booba am na ñu mel ni Baara Mbodj, amuñu njariñ ba noppi nag, te danga naa moo fi gën. Loolu mooy waase al atan. Dënn bu yaatoo ngo. Yonante bi noonu la meloon. Yàlla dimbale na ko ko. Man de gisaguma kenn ku mu sajju xef. Man gisaguma ko man. Dégguma ko ko waxit di. Am déet? Ah, loolu nag boo ku nekk, wa ma sa'idna illa bi ma alim na. Bokkul ak seet la la neex nga di ko wax ci nit. Li ma wax ay témoignage ngeen te xam ngeen ko ni ma ko xamee. Mbaa ngeen gën ma koo xam. Kon Serigne Fallilou moom Serigne Amdi Yaasin, yàlla na la Yàlla gën a taxawu. Yaa ku la ko yéene.
Ah, Cheikh Abdoul Ahad mii yàgg na maa wax ne man de li ngay def ci kër gi te mënuma ko, te ma leer ma ne neex na suñu kilifa, loolu bokk na ci li nga ma neexee. Te ku ma sédd ci boppam la nag moom. Ba dégg nga loolu? Sëñ Assane Diagne mii ak Serigne Diop mii, bu ma àndee ak Serigne bi fekk leen ca réew ma, seen pastéef danañu ko taxaw ba mu mat na mu war a mel. Te sëñ bi du mer, Baara du mer. Waaw, sëñ bi du mer, Baara du mer nag moom. Ah, loolu nag ci taxaw la bokk. Kon nag liggéey bi yàlla nañu ko yàgg digal te mu yàgg koo man. Saa yi ñu ko santee benn, yàlla na man junni. Da koy def de. Koo xam ne kii da ngay tuglu ndigal, yàlla na la Yàlla may dund ga ànd ak wér aku man. Yaa ñi ngi koy bokkal, ndax kaay leen ñi ñëw dañoo xam ne woote wooy caaxaan. Kaay leen ñi ñëw woote wooy caaxaan de. Nde balaa caag ñu ne lan lan fay jëlee. Kon nag sëñ Fall, jërëjëfati, yàlla na yàgg lool. Ah, yow mii nga xam ne yaa yore jéebaanewukaay bi nag, ah, yàlla na la Yàlla jàppale ba nga far ci gën a feeñ. Ndax dañu ne bërigo ciw tund bu xasee bay wàcc te ñu kaay leen ba max ko teg ci sa baaraam, ñoo ko ba max la ñuy wax. Mbirum Cheikh Ibra, ku ko jëmee kaw jëm kaw, ku ko jëmewul kaw mu jëm kaw, jëmale ko kaw te ànd ak moom jëm kaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bara. Ñoo ngi delloo sant di gërëm di ñaan bu baax a baax, ndax kàddu yi nga fi wax doon na kàddu yoo xam ne yii sama maam daa wax naan xacc bu xëccut xomaag mbaa la muy xacc xomaag. Te lii xacc na xoli taalibe yi, nàmmaat leen jëmewaat ci liggéey sëriñ bi, te xam ne liggéey sëriñ bi rek am njëriñ tey, moo am njëriñ ëllëg. Kon nag ñu ngi ñaanal ñi fi teew ñëpp, sama borom faj seeni aajo ci barkeb liggéey bi, ndax attan na ko, ki ko joxe attan na ko, kin ko joxe attan na ko. Yàlla na Yàlla nangu yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa bi jaay Seex Xaadim.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.